Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafi almursalin nabiyina wa xabibina wa qudwatina Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi wa man istanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Mbokk mi Mouhamed Niang, suñu rakk di suñu xarit, doon sàkku ñu indilaat ko li nga xamante ni mooy Talaatay Ndeer. Talaatay Ndeer di événement boo xamante ni c'est légendaire, bu historique, ñu ci faral incha Allah di ci baamtu toujours li nga xamee ni Amadou Baxaw Jaw daan na ko wax ni jigéeni Sénégal day xeeb nañ Rosa Luxembourg, xeeb nañ Jeanne d'Arc, am nañ ay royukaay ci seen biir yuñ mën a roy ci ñoom njàmbaar ak ngor ak jom. Ndeer village la bu nekk ci biir Waalo. Ndeer ab dëkk la bu nekk ci tund Waalo. Te Waalo buñ ko waxee mi ngi tàmbalee raw, ndax Njàmbur la frontière ool, ndax ñi ngi sikki sàkka ndax raw ci Njàmbur la wala ci Waalo, waaye li wér mooy ci Waalo la bokk. Ñëw Paal bu maam Alxaaji Rawxaan, ñëw Gànjool, dem ba Richard Toll, Ross Béthio ba Dagana. Bu Dagana jeexee takk, foofee la Waalo yem. Buur ya fa daan falu ñu daan leen wax barak. Waalo waalo yi di ñu xamoon lool ci ngor ak jom ak sàmm seen dignité ak seen honneur, doon aw xeet woo xamante ni, askan woo xamante ni ci wàllu xeet ay wolof lañu. Ci li gën a bari ñu ngi leen di delloo ci Njaajaan, Njaajaan Njaay. Waaye Amadou Baxaw Jaw day saxal ni jiitu na Njaajaan, ndax Jawdin moo làqoon Njaajaan ci dex gi, kon mëneesu leen a delloo ci Njaajaan Njaay. Xew-xewu Ndeer nag du neex a waxtaane ndax dafa metti. Bu dul woon teeg, dañuy wax ni bu dul woon teeg kejj Yirim Mbañik Mbóoj dabaatal gam fay Ndeer te jaalawaali, kon sax du yell nit ki di waxtaane Ndeer. Waaye nag histoire la boo xamante ni Waalo ñaawu ci, Sénégal ñaawu ci, te it waalo waalo yi amuñ ci gàcca. Ndax jamono boobu dafa tombe woon ak tubaab yi nga xamante ni ñoo installé woon Ndar, am as juboo gu ñu xawoon a jubóog ki jiite woon idaaratu Trarza, muy Ammar Wuld Muxtaar, nekkoon daanaka ku def boppam buur foofu ci gànnaar, fi ñuy wax wàllaa dex, àndoon ak ay naari berber yu baree baree bari ak i naari gànnaar. Seen yitte jëpp nag mooy jéggi dex gi, jàpp nit yu ñuul yi par force, takk leen, teg leen ci seenum njëgg, jéggeek ñoom dex gi, jaayi leen ci Maghribul Aqsa, ñu fii ñuy wax Algérie, Tunisie ak Maroc ak Égypte. Ñenn ñi daanañ jàll ak ñoom sax ba ci golfe bi, jaay leen jamono yooyu ci ardul Hijaz. Léeg-léeg daanañ ko def par kenn kenn, benn naar dana yorub xeejam, bu séenee gone gi wëtt ab tool te kenn newu fa, mu dëbb la xeej ca ginnaaw ni la awal yoonu ngaay. Moo tax mag ñi daan wax miikar awal yoonu ngaay, Bu ñëwee dugal la saxaar teggeek yow, jaare ji boori Bakel, génne ji Kidira, jéggi dex gi, jaare noonu dem jaay la ci réewi naar ya. Loolu nag yaatu woon na lool. Loolu tax na mu metti woon lool ci ñi dëkke woon ci sës ci dex gi, ngir njàppum jaam moomu nga xamante ni Amar Wuld Muxtaar ak ñi mu àndal dëkke woon nañ ko, def ko seen liggéeyukaay. Waaye nag mosuñoo am ndam Waalo, ndax xam ngeen ni Waalo Waalo yi dañoo lànkoon loolu, dee moo leen gënaloon dem nekki jaam. Bari waa na kuñ mësaan a jàpp, buñ la dee jéggil dex gi, nga tëb tàbbi ci dex gi lab dee ngir bañ a doon jaam. Bi mu xamee ni loolu du wéy nag, ci la dem Gànnaar gisee tubaab yi, fekkoon fa ci jamono yooyu benn mulâtre saint-louisien bu ñuy wax Pellegrin. Pellegrin moomu ci le 21 septembre 1819 moo ko may doole, jox ko armi fetal ak i munition, mu daal di songu baraagu Waalo ba ca yooyu jamono muy Amar Fatim Borso Mbooj. Mi ngi leen song ca Càggaar, ba tey wolof yi naan mbettum càggaar. Mbokk yi, mbettum càggaar moomu nga xamante ni naar yi song nañ ko baraagu Waalo Amar Fatim Borso, ña ca faatu bari na lool. Ci jamono jooju rey nañ fa ay jawdin yu bari, rey fa ay maalo, rey fa ay beeco, rey fa lu bare bari ci ay kàngam, ndax dañ leen a bett. Waaye Barak Amar Fatim Borso ab tànkam damm ca xeex ba, moom ak ñi mu àndal muy jawdin Majaw Xoor, Aram Bakar Jaw ak ku ñuy wax monsieur Sarr ak Fëri Jóob ak Mangaas Boubacar Daaro Mbodj, ñoom ñëpp ñu am ci ay gaañu gaañu yoo xamante ni metti na ci ñoom lool. Loolu yi tax nag ñu daal di leen di évacuer moom Barak Amar Fatim Borso, ñu dem ga Morit, ñu dem Saint-Louis muy Ndar ngir faji seeni gaañu gaañu yooyu. Naar yi jàpp géwélam ba te muy mbay de fa Penda Cuun Jóob, yóbbu ko Gànnaar def ko jaam. Mbettum càggaar metti na lool ci Waalo Waalo yi. Loolu yi nag Barak def ci erreur, ndax dafa dem ànd ak li ëpp ci armée bi, ñu dem Saint-Louis faju ji. Ah, kon Ndeer daanaka góor desatu fa, dëkk bi amul daanakay góor lu dul ñoo xamante ni ay mag lañ ak ñoo xamante ni dañuy xëy dem ca tool ya. Naar yi nag daal di jël loolu def ko occasion dellu Gànnaar ak arme yi nga xamante ni Pellegrin jox na leen ko, mu nekkoon benn mulâtre bu dëkk Ndar, wutaat yeneenu nit joxe benn information xam le ni kat dëkk bii di Ndeer ci biir Waalo góor fanaanu fa semaine bi. Loolu yi màng gu rëy la ci ñu mën faa amal am lokki, te muy arab di wax al igaara. Lokki te mooy songu ab dëkk, jàpp jigéen ñaak gone dem yóbbu defi jaam. Loolu aaday naar la. Alquran mi ngi koy nettali, wal mughiraati subhan. Ñoom igaara yooyu dañ koo dëkke woon. Bi ñu dajaloowee nag daldi bàyyi ba yoor yoor ñu jóge walla dex ca Gànnaar Traversé dexu Ndar gi, le fleuve Sénégal, dugg biir Waalo. Loolu mi ngi xew talaata, bisu mardi 7 mars 1820, ci la xew-xew boobu xewe ca Ndeer. Bi ñu ñëwee nag, wax dëgg Yàlla, fekk nañ fekk ñuy wax Kaj Yërim Mbañik Mbóoj ak Lingeer Fatim Yamar Xuriyaay mi nga xam ni moo jur ñaari lingeer yi ci ginnaaw, muy Njëmbët ak Ndate Yàlla. Comme le Barak Amar Fatim Borso ma nga Ndar ak li ëpp ci kàngami waalo waalo yi, naar yi daldi songu nag Ndeer, fetal ya takk, jaas yi dal, ku nangu ñu yeew yéegal ci njëgg mi, ku nanguwul ñu jaay la doole sa bakkan des ci, wala ñu forcé la yeew teg ci njëgg mi. La fa jotoon a nekk ci ay góor xeex ak ñoom xeex yu metti, bett nañ leen te ñoo leen ëpp arme, ndax boobu wax naa leen ni mulâtre bala ca Ndar daf leen a jox ay munitions, te boobu fetal tasul Waalo lool. Waaye teewul góor ña fa jot a nekk li ñuy néew néew, ku ñuy wax bëkk néeg bu ñu doon wax Mbarka Demba Lawbe, wax nañ ni ku ràññeeku la woon ca xare boobu, waaye teewul naar yi dañ ko mujj rey. Ñu rey ca ñu baree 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 bari. Bi jigéen ñi xamee ni góor ñaa ngi jeex nag, ci la lingeer bi di Fatim Yamar Xuriyaay daldi yuuxu ca kaw ni: "Yéen jigéeni Waalo, ñaar mbir de taxaw na seen kanam, muy seen doom ya ca tool ya, danañ leen nettalil talaatay Ndeer, benn muy seen ndam wala muy seen gàcca. Ku ci tànn gàcca na nga toog, naar yi jàpp la yóbbu. Ku ci tànn ndam na nga ma topp." Jigéen ñi, ñi daldi takk seeni doom ci seen ginnaaw, ñi ciy nàmpal takk seeni doom ci seen ndigg, ñu topp nag lingeer boobu di nga xamante ni mooy jur ñaari lingeer yi seen tur gën a siiw, muy Fatim Yamar Kuriyaay. Ñu topp ko mu dugg ak ñoom ca néeg yi nga xamante ni ña nga woon ca gannaaw néegi lingeer ya, doon fa ay jigéen ñu bari. Naar yi topp leen ak fetal yi ak buum yi ñu war leen war a yeewe. Ñu dugg ba jeex, xëcc ci bunt ya, takk ko ak ay xànc, taal nii ba ca seen kaw. Muy tàkk, jigéen ñi ne ca biir, naar ya ne ca biti di xaar, néeg ba di tàkk, di tàkk ba jeex. Loolu mooy la xew Ndeer ci mardi 7 mars 1820. Loolu bi mu xewee, teewul naar ya laata ñu fa daal di jóge rek, riposte ba dal nay ñëw ca bis ba, ndax am na ci bis boobee ndeke aw nit woo xamante ni ci kàngami buur lañ àndaloon war a ñibbisi ci dëkk bi. Ñoom ñu ñëw net yem ci jigéen ñi door a taal seen bopp, ñu jàkkaarloog naar yi. Foofu nag kàjj bii di Yérim Fatim Xuri, di Yérim Mbañik Mbóoj, daal di jóg nag ci gaañu gaañoom yooyu mu nekkee woon, ànd ak renfort bi door a ñëw, ñu daal di songu naar yi nag. Ñu tampaloowaat foofu, xeex ba dal di dàbbaliwaat foofu. Wallaay, njàmbaar feeñ na fa, ndax Moom kajj bii di Yirim Mbagnick Mbodj dal nay xeex ak naar yi foofu, xeex bu metti, xeex boo xamante ni naar yi mujj nañ replier wu daw, mu topp leen ba ñu dugg ci dex gi, soobu ci dex gi, mu topp leen ba naar yee xuus jàll, mu wàññeeku. Waaye fekk na ay jigéenam faatu, fekk na ay jigéenam dee, kenn ci desatul ci jigéen ñooñu nga xamante ni ñoo àndoon ak lingeer bi di nga xamante ni moo leen woo ci sacrifier googu ñu sacrifier seen bopp ngir bañ a tàbbi ci buumu njaam, te muy Fatim Yamar Xuri Yaay. Loolu nag mu metti ko lool moom Yirim Mbagnick Mbodj, waaye teewul mu dajale gone ya fa des ak ñi nga xamante ne ñooy blessé ya, toog ak ñoom foofu ci Ndeer ay fan, doog faa jóge nag dem Ndar pour informer baraak bi nga xamante ni mooy baraak Waalo, te tànkam dammoon ca mbett ma ca càggaar, muy Amar Fatim Borso Mbodj. Baraak nag daal di mënatul a toog, bëgg ni bërët ñëw Ndeer, waaye ñu koy faj ak kàngam yi ko wër ak jawdin yi xamal ko ni mën a goo dem. Ci la amee naqar lool nag, daal di toog foofu ci Ndar, jël nguur gi ak bopp xare bi lépp teg ko ci loxol Mbagnick, Yirim Mbagnick Mbodj moomu di kajjub Waalo. Bi nga xamante ni naar bi Wuldu Trarza nga xamante ni mooy Amar Wuldu Muxtaar am mettit lool ci dàq gi ko nit ku ñuul dàq, ndax wala fi dañ daan wax ku yeb naar njëgg ma nga dajeel. Loolu tax na ñemewuñ leen woon. Dàq gi ko nit ku ñuul dàq tax na mu ñëwaat Ndar ci milaatram boobu nga xamante ni tubaab yee ko doon jox doole, jëlaat fa ay armes yu bari ak ay mission, dem ut renfort ci lamtooru Samba Décci bi nga xamante ni moo nekkoon buuru Fuuta ci yooyu jamono. Mu may ko renfort ci ay soldaar ngir ñu delsi Ndeer xeexaat ak Yirim Mbagnick Mbodj. Ña nga dajaloo doon 10,100 ci ay ngawar ñu war a xeex fi ci Waalo, te naar boobu jiite leen muy Ammar Wuld Muxtaar ak renfort bi nga xamante ni lamtooru Samba Décce jox na ko ko, ñu war a delsiwaat Waalo nag xeex si. Waaye teewul kaj ji Yérim Mbagnick Mbodj mi ngi ànd ak jawdin ma jaw xoor Aram Bakar Jaw, ñu def seen coalition doon 600 soldaar kese. Waaye Yàlla mi dara tewul, kam min fi atin qalilatin galabat fi atan kasiratan bi idnillah. Ñu daal di tampaloowaat nag daje ci bërëb buñ naan Jaalawaali. Yàlla mi def ndam keroog jëlaat ndam teg ko ci loxol Waalo Waalo yi. Kaj Yirim Mbagnick Mbodj dàqaat naar yi, dàqe leen Jaalawaali, dàq leen ba ñu génn Dagana, mu topp leen ba fanaay jéeri. Ci la doog a wàññiku, jàpp ci naar yu bari def leen ay jaam, ñenn ñi mu dagg seeni nopp, ñenn ñi mu takk leen indiwaat leen Waalo. Keroog bi muy ñibbisi nag moom Yérim Mbagnick Mbodj Waalo waalo gi yëpp a ngi ànd ak seen mbokki njàmbur njàmbur yi génn nag di ko tertu si foofu ci nga xamante ni mooy actuel Richard Toll te nekkoon ci biir Dagana. Waa Mbaan, waa Ronk, waa Jàmminaar, ñépp ñu ngi ànd génn taxaw foofu di ko tertu ci Dagana. Keroog ba mu ñëwee lañ ko géwélam yi way nag, waalo waalo yi ànd way ko, mooy way wi ngay dégg ñu naan jaalawaale fay ndeer, ndam li dellu si waalo, jaalawaale fay ndeer ba ndam li des waalo. Loolu lañ leen doon indil tey mbokki jullit yi, ca la xewoon ca Ndeer ci bisub talaata di mardi 7 mars 1820. Kon mbokki jullit yi, képp koo xamante ni bëgg na cee am yeneen maraaja, maa ngi koy digal mu dem ci site bi Amadou Baxaw Diaw, diawgo.nilsen@gmail.com, mooy Amadou Baxaw Diaw nga xamante ni actuellement ci ñi ëpp xam-xam ci histoire Waalo ci la bokk, bal sax mooy ki ci ëpp xam-xam ci jamono ji ñuy wax, nekk ci ambassade Sénégal bu Mauritanie. Xam naa mi ngi ñuy topp ci waxtaan wi par Telegram incha allah, wala par imo. Ñi di ko ñaanal borom subhanahu wa taala saxal ko te dëgëral ko te may ko tawfiixi àdduna ak jot àllaaxira. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.